أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi dhawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i, wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nu yàlla boole jéggal. Di leen ziyaare bu baax ci seen télévision bi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri TV, waaye di leen ziyaare ci seen jotaay yi nga xam ne mooy At-Tazawudu, muy ak yóbbal, nga xam ne alxames gu jot incha allah ci waxtu wi danañ fi teew ngir fas yéene di fàttalante ak yéen. Niñ koy baaxoo di defe rek, alxames gu jot incha allah ñu fas yéene indi benn bunt boo xam ne buntu fàttali lay doon. Tey jii nag ñu fas yéene fàttali jaamu yàlla goo xam ne gu am solo la ci lislaam, muy assalaatu. Nga xam ne tey li ñuy fàttali mooy assalaatu fil islaam, maanaam julli, importance bi nga xamante ne lislaam jox na ko ko. Nga xam ne hiya ruknu shaani min arkaanil islaam. Lislaam kenn ku ne xam ne ne juróomi ponk la. Xadis bi nga xamante ne Ibnu Omar moo ko nettali radiallahu taala anhu, nga xam ne dañoo wax ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, lislaam dañ koo tabax ci juróomi mbir. Bi ci njëkk mooy shahadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. Ñaareel bi mooy iqaami salaati. Ñetteel bi mooy itaa zakat. Ñeenteel gi mooy sawmu ramadan. Juróomeel bi mooy xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk, ci juróomi mbir. Bi ci njëkk mooy nga seede ne yàlla kenn la, amul kenn ku ñu war a jaamu, jaamu gay jariñ, ñàkk ga jaamu di lore ku dul yàlla sunu borom. Ginnaaw loolu nga seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawub yàlla la. Ñaareel bi mooy taxawal julli. Kon assalaatu hiya ruknu shaani min arkaanil islaam. Ci ponk lislaam yi, julli mooy ñaareelu ponk bi. Julli nag, ni ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam, rasul amr al islam, bopp mbir yépp mooy julli, maanaam moo nekk ci kaw. Nga xamante ne yonent bi daan na wax ne sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg yowmal qiyaam li sunu borom di njëkk ko xool ci ab jaam mooy julli. Su baaxee léppay baax, waaye bu yàqoo lépp mooy yàqu. Julli mooy kenoy diine, maanaam diine bu fekkoon ak tabax la, keno yi nga xamante ne moo téye tabax bi mooy julli. Assalaatu imaadu diin, fa man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diin. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, julli mooy kenoy diine. Ku ko taxawal taxawal nga diine, waaye képp koo xamante ne bàyyi na ko, mabbal na li nga xamante ne mooy diine. Kon julli Sunu boroom da ko farataal ci ab jullit juróomi yoon, nga xam ne ci tàmbali ga, ci cosaan ba, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom riñaanee mu ñëw ci moom ci subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa alladi barakna xawluhu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul alim. Ba sunu borom riñaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tàmbali 50 julli la ko joxoon, waaye ñu di ko wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi ba mat li nga xamante ne mooy juróomi julli. Yàlla farataal li nga xamante ne mooy juróomi julli yooyu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ñi nga xamante ne ñooy xeetam. Suñu boroom nag wax ci ay xadis yu bari, nga xam ne ni ma ko waxee sànq rek, li nga xamante ne moom la ñuy njëkk xisaab ci ab jaam ëllëg mooy julli. Su baaxee léppay baax ànd ak moom, waaye bu yàqoo léppay yàqu ànd ak moom. Aay yu bari nag ñëw na ci alquran di soññi nit ñi ñu fonk li nga xamante ne mooy julli. Qad aflaqa almuminuun alladina hum fi salaatihim aashiquun. Borom bi nee na qad aflaqa almuminuun, way gëm yi kat texe nañu. Ban ka laajee way gëm yooyu ñooy ñan, mu ne alladina hum fi salaatihim aashiquun, mooy ñi nga xamante ne bu ñuy julli danañ ci bàyyi xel Yàlla, danañ ci def li nga xamante ne mooy ak ragal Yàlla. Bokk na ci aay yi nga xamante ne suñu boroom da ci soññ julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba doomam ku ñuy wax Ibrahim génne àddina ci bisu tabaski, nga xam ne loolee metti na, nga am li nga xamante ne mooy iid, muy fet gu rëy, sa doom génn ci àddina, waaye suñu boroom ne la teewul la nga war a def ci jaamu Yàlla demal nga def ko. Fa salli li rabbika wanhar, demal nga dem julli ñeel sa boroom, soo paree nga rey li nga xamante ne mooy sa xar. Maanaam naqar bi nga am tey sa doom génn àddina, bu mu tee muuk nga def li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla gi. Fa salli li rabbika wanhar. Kon Yàlla soññee na ci ay aay yu bari yoo xam ne day soññi nit ñi ñu góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy julli. Bokk na ci alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Alif lam mim dhalika alkitab la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Waaye ba muy lim melokaan yi alladina yuminuuna bil ghaybi, la mu ci teg mooy wa yuqimuuna salaata. Ginnaaw ñi nga xamante ne ñooy way gëm yi, seeni melokaan bokk na ci nga gëm li nga xamante ne mooy alxaybu, mooy kumpa. Waaye bokk na ci seeni melokaan, ci seeni jikko, mooy dañuy taxawal wa yuqimuuna salaata, ñuy taxawal li nga xamante ne mooy julli. Wa aqimu salaata wa Aatu zakata warka'u maa raakiin. Wa aqimu salaata wa Aatu zakata. Wa aqimu salaata mooy na ngeen taxawal julli, wa Aatu zakata mooy ngeen joxe azaka, warka'u maa raakiin ngeen di rukkoo ak way rukkoo yi. Kon gis nga taxawal li nga xamante ne mooy julli, Yàlla soññee yi nga xamante ne soññee na ci ñeel ñi nga xamante ne ñoo julli ji. Wastainu bi sabri wassalaati wa innaha la kabiratun illa ala al-aashiqin. Wastainu bi sabri wassalaati, na ngeen di dimbalikoo ci muñ, waaye na ngeen di dimbalikoo ci li nga xamante ne mooy julli. Loolu nag lu rëy la lu dul ñeel ñi nga xamante ne ñooy way ragal Yàlla yi. Am na ñoo xamante ne tey jii ñu duggoon dox 15 kilomètres moo leen gënal fuuf ñu julli ñaari ràkk yoo xamante ne 10 minutes lay durer. Ndax ab nafiq moom du àttana def jaamu Yàlla googu, day diis ci moom. Mën nañoo nekk ci ay cafaan, mën nañoo nekk ci ak safaan ay waxtu yu bari, waaye bu jaamu Yàlla gi ñëwee mooy julli duñ ko àttan. Waaw, duñ ko man, duñ ko mën a muñ. Wala suñu boroom duñu digal nañu muñ, nañu dimbali ko ci muñ, waaye nañu dimbali ko ci li nga xamante ne mooy julli. Wa aqimu salaata wa Aatu zakata Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidduhu inda Allahi inna Allaha bima taamaluuna basir. Wa aqimu salaata, na ngeen taxawal julli. Wa Aatu zakata, na ngeen di génnee azaka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi. Borom bi nee na lépp loo xam ne da ngeen ko jiital ci seen borom, boo leen demee da ngeen fekk loolee mu teew ci kanamu Yàlla. Tajiduhu inda Allah, ndax inna Allaha bima taamaluuna basir. Yàlla kat ku xam li ngeen def la, Yàlla ku xam li ngeen di def la, ku ko gis la, ku jàkkaarloo ak moom la, dara réerul ko, maanaam dara umpul Yàlla. Kon loo leen def rek Yàlla xam na ko. Waaye Yàlla moom nag moo ñu digal wa aqimu salaata, ñuy taxawal julli, wa Aatu zakata, ñuy génnee azaka. Borom bi ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp loo leen jiital ñel seen bopp ci aw yiw, boo leen ñëwee di ngeen ko fekk ci kanamu Yàlla. Loo leen def rek boo leen ñëwee di ngeen ko fekk ci kanamu Yàlla. Ndax inna Allaha bima taamaluuna basir. Yàlla ku xam la, ku gis la mbooleem li nga xamante ne nekken ngeen di ko jëf. Laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib walakin al birra man amana billah wal yawmi al axir wal malaikati wal kitab wan nabiyina wa aata al maala ala xubbihi dhawi al qurba wal yatama wal masakin wabna sabil wa saa'ilina wa fi riqab wa aqaama alsalata wa aata zakata walmuufuuna bi ahdihim ida aaqadu wassaabirina fi lba'saai waddaraai wa qiina alba'si ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaquun. Gis nga borom ba muy lim ñi nga xamante ne ñooy way dëggu yi, di lim ñi nga xamante ne ñooy way ragal Yàlla yi, di leen xamal ne ak mbaax nekkul di jubale sa kanam penku ak sowu. Laysal birra an tuwallu wujuhakum xibala al mashriq wal maghrib walakin al birra man amana billah, man amana billah. Ak mbaax dëgg mooy da ngay gëm Yàlla, wal yawmil axir, da ngay gëm ne bis bu mujj lu am la, wal malaikati wal kitaab, da ngay gëm malaaka yi, gëm téere yi, wan nabiyiina, nga gëm mboolem yonent yi, wa aata maala ala xubbihi zawil qurba wal yataama wal masakina wabna sabil wa fi riqaab. Nga jël li nga gën a bëgg sa alal di ko joxe, waaye di ko tàmbalee ci ñi nga xamante ne ñoo la jege, zawil qurba, di ko jox ñi nga xamante ne ñooy jirim yi, wal yataama, di ko jox ñi nga xamante ne ñooy miskiin yi, di ko jox ñi nga xamante ne ñooy wabnu sabil, mooy ñi nga xamante ne dañuy nekk ci yoon di tukki, wasaa'iliina, ak ñi nga xamante ne ñooy way laaj yi, wa fi riqaab, ak ñi nga xamante ne dañ leen di jote. Wa aqaama salaata, ngay taxawal julli, wa aata zakata, ngay génnee azaka, wal muufuuna bi ahdihimu, ngeen di matal li nga xamante ne mooy kóllëre gi nga xamante ne maanaam kóllëre googee déy leen na ko seen biir, maanaam kóllëre gi ngeen def bi ngeen sàmmonte seen diggante ngeen di ko matale. Wa saabirina fil baasaahi wa daraahi, ngeen di muñ ci boo leen amee mbégte, boo leen amee naqar, boo leen kontaante, lépp ngeen ànd ak li nga xamante ne mooy muñ. Borom bi nee na ulaika allazina sadaqu, ñii kat ñooy ñi nga xamante ne ñooy way dëggu yi, wa ulaika humul muttaquun, ñii ñooy ñi nga xamante ne ñooy way ragal Yàlla yi. Kon gis nga bokk na ci dëggu ak ragal Yàlla ngay sàmmonteeg li nga xamante ne mooy julli. Xaafizu ala salawaati wassalaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin. Borom bi nee na na ngeen sàmmonteeg juróomi julli yépp ak julli ji nga xamante ne moo nekk di diggu doomu. Julli gi nga xamante ne moo diggu doomu, am na ñu wax ne mooy julli tàkkusaan. Kon Yàlla bëgg na nit ñi fonk li nga xamante ne mooy julli. Moo tax ay aaya yu bari ci ay alquran di soññi nit ñi ci li nga xamante ne mooy julli. Inna allazina amanu Wa amilu saliqat wa aqaamu salata wa Aatu zakat lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Borom bi nee na ñi nga xamante ne ñooy way gëm Yàlla yi, tey jëf-jëf ju baax, tey taxawal julli, tey génne azaka, lahum ajruhum inda rabbihim, seeni yool ci loxo Yàlla ne, te wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Gaa yooyu kat duñu tiit, duñu ragal, amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy ragal, ndax Yàlla moo leen garanti. Kon julli su borom da koo fonk lool. Amoon na ay jamono yoo xam ne nit ñi daan nañ ko def, te laataa ñu koy def ñu permettre loon ñuy jël li nga xamante ne mooy sàngara. Waaye mujj gi bu ñu naanee sàngara si, waxtu julli bu jotee dootuñ xamante li nga xamante moom la ñuy wax. Su borom ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluuna wala junuban illa aabiri sabil xatta taatasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alqaa'id aw lamastum nisaa falam tajidu maan fatayammamu saciidan tayyiba famsahu bi wujuhikum wa aydikum inna Allaha kaana afuwan afuura. Borom bi nee na yéen ñi nga xamante ne yéenay way gëm yi, boo leen di jub li nga xamante ne mooy julli, bu leen naan di sàngara, bàyyi leen ko ba ngeen di mën a xam li nga xamante ne moom ngeen di wax. Ndax jamono bu njëkk ba nit daa naan sàngara ba noppi, waxtu julli jot mu ñëw julli. Waaye mujj gi boo naanee sàngara, waxtu julli bu jotee booy julli kenn du xam li ngay wax, da ngay jaxase, ndax sàngara ak lusit moom àndut. Wala suñu borom teral leen mujj gi sax mu araamal li nga xamante ne mooy sàngara. Kon bàyyi leen ko ngir julli suñu boroom da ko fonk lool, bëgg buñ koy def ñu di ko teewlu te di ko def li nga xamante ne mooy li bàyyi xel. Yonent bi day wax ne sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadis yoo xam ne ginnaaw ba ñu indee ay Alxuraan yi, ñu indi ay xadis yoo xam ne day wax ci li nga xamante ne mooy julli, ngir suñu boroom fonk gi nga xamante ne fonk na ko julli. Ñu jëlee ko ci Burayda radiallahu taala anhu, mu ne anna nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na li dox diggante kóllëre gi dox diggante nit ki ak boroomam mooy julli. Fa man tarakaha faqad kafara, képp koo xamante ne bàyyi na ko, weddi na li doxoon digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Kon julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay xadis yu bari. Bokk na ci xadis bi nga xamante ne Abdullahi Ibnu Amar moo ko nettali radiyallahu taala anhuma, ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne mi ngi sàmmoonteeg julli, kaanat lahu nuuran wa burxaanan wa najatan yawma alqiyaama. Kookee dana am leer, dana am ak lay, dana am ak mucc yawmal qiyaama. Waaye képp koo xamante ne sàmmontewul ak julli, du am leer, du am lay, du am mucc yawmal qiyaam. Te ëllëg moo ko Haaroona ak Haamaan ak Firhawna ñooy bokk fu ñuy ne. Waliyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy képp koo xamante ne sàmmontewul ak li nga xamante ne mooy julli, yonent bi neen du am leer, du am lay, du am mucc, te ëllëg moo ko Haaroona ak Haamaan ak Firawna ñooy bokk fi nga xamante ne fa la ñu ne. Bokk na ci xadiis yi, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, julli juróom day dindi bakkaarub doomu aadama ni ndox di setelee li nga xamante ne mooy yére bu tilim. Sa yére bu weex ni muy tilimee, nga dugal ko ci ndox, jël saabu fóot ko ba mu set, nga weer ko, noonee lay julli di setelee li nga xamante ne mooy bakkaaru doomu aadama. Waaye liñ ci waxoon sànq rek, assalaatu imaadu diin, julli mooy kenoy diine. Loolu rek lu rëy la. Keno mooy li nga xamante ne moo téye diine gi. Ku ko taxawal, taxawal na diine, ku ko bàyyi, bàyyi na diine. Dafa am bis ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayu amal afdal, jëf yi yéen jëf moo ci gën? Mu ne bokk na ci julli ci waxtoom, di julli ci waxtoom, ndax miftaahul janna assalaatu, caabi àjjana mooy julli. Te julli mooy jaamu Yàlla goo xamante ne Malaaka yi, yonent bi salaa salaam ba muy riñaan dafa gis ay malaaka yoo xam ne dañoo taxaw, gis ay malaaka yoo xam ne dañoo rukkoo di sàbbal seen borom, gis ay malaaka yoo xam ne dañoo sujjóot, gis ay malaaka yoo xamante ne dañoo toog. Maanaam melokaan yi ñuy jullee yépp, yonent bi gis na ay malaaka yuy defee noonu. Mu laaj sunu borom jaamu Yàlla gu rëy gii, sunu borom jox ko li nga xamante ne mooy julli, mu dajale mbooleem jaamu Yàlla yépp, ndax ci biir julli am na taxaw, am na rukkoo, am na siggi, am na sujjóot, am na toog. Te jaamu Yàlla yooyu yépp ay malaaka ñoo koy def ci wuute, waaye yii yépp nag mu jël ko nag dajale ko jox ko ki nga xamante ne mooy julli. Moo tax yonent bi salaa salaam daan na digal Aba Hurayra, mu ne ko: yaa Aba Hurayra, mur ahlaka bis salaati, digalal say ñoñ ñuy julli. Te loolu sax wax na ko ci beneen xadis, digal leen seeni doom ñuy julli bu ñu amee 7 at, bu ñu amee 10 at nangu ñu julli, tàpp tàppal leen, tàpp tàppal leen. Loolu la wax ki nga xamante ne mooy Aba Hurayra, digalal say ñoñ ñu julli, ndax bu ñu sàmmonteeg lool, fa inna Allah yaatika bi risqi min xaysu la taatasib, sunu boroom dina la faggul ci wërsëg loo xamante ne kenn du ko faggu, maanaam doo ko faggu. Yàlla lu mu la jox sa wërsëg, bu fekkee da ngaa sàmmonteeg julli, Yàlla li mu lay jox ci wërsëg doo ko faggu. Kon julli am na ate. Ki nga xamante ne daa wedd na julli amut, ak ki nga xam ne xam na ne julli am na te julliwut. Ba demee ci Tazawudu Sixaar, sëriñ bi mi ngi koy leeral foofu. Ki nga xam ne daa wedd na julli amut, julli existé wul, kookee ku murtad la. Dañ koy tuubloo 3 fan, xamal ko ne julli lu am la, alquran wax na ko, xadis wax na ko, boroom xam-xam yi wax nañ ko. Ci biir 3 fan yi bu tuubee, alhamdulillahi rabbil alamin. Bu tuubul nag ñu rey ko, ndax moom yéefar la, ndax daay weddi julli. Buñ ko reyee kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko suul ci jullit ñi. Mooy ki nga xamante ne daay weddi julli. Ki nga xamante ne moom wóor na ko ne julli am na, waaye dafa sàggan na moom julliwut, dañuy bàyyi ba waxtu julli ñëw ñu digal ko. Lu mel ni tisbaar ñëw ci tàmbaleek waxtu wi, ñu ne ko sawaay jullikat Yàlla moo ko digale, indil ko aaye Alxuraan yi, indi ko xadiis yi, indil ko waxi boroom xam-xam yi. Ci waxtu bi tàmbalee ñu digal ko, di ko digal, di ko digal, di ko digal ba nga xamante ne waxtu wi bu ñu jàngee faatiha rek mu jeex. Ñu ne ko ah sawaay waxtu wi léegi mu jeex de. Waxtu nag bu ñu ko waxee dafa am Muxtaar, am darooriya. Kon dañuy koy jeexe yeexe ba ci darooriya ba. Ne ko sawaay Muxtaar bi jeex na, dugg nañ ci darooriya bi, fu mu ne nii benn ràkk rek moo des, kaay julli, mu bañ. Fu mu ne nii faatiha rek moo des, kaay julli, mu bañ. Su bañee su boobaa nag dañ koy rey. Te buñ ko reyee des koy jullee, des koy sang, des koy suul ci jullit ñi, ndax ab jullit la, julli bu sàggan la. Waaye imaam nag du dem, day yónni benn waay rek na ko demal nga taxawu ko, ngir loolu mu doon zaajiran lil misli, mu doon ak jajji ci keneen koo xam ne daa bëgg def ni moom. Kon kooku loolu mooy li nga xamante ne mooy atem. Bu dee charte julli, dafa am charte yoo xam ne mooy tax julli gi war la, ak charte yoo xam ne mooy tax julli gi wér. Charte yi nga xamante ne mooy tax julli gi war la, xam nga lii tax julli gi war la, bi ci njëkk mooy lislaam. Kon loolu nga déggee ci ku dul jullit julli waru ko. Bu ko defee tamit du ci am dara, ndax waru ko, nekkul ci moom obligatoire. Waaw, du obligation ci moom. Ki nga xamante ne moom la julli doon obligation ci moom mooy al Muslim, koo xam ne daa nekk ci lislaam. Ñaareel bi mooy ku am xel. Kon nga déggee tamit ku amul xel julli waru ko, ku amul xel julli waru ko. Kon julli ki mu war ci njëkk mooy ab jullit, ñaareel bi mooy koo xam ne daa am xel.
Ñetteel bi mooy koo xam ne dañ koo toggu jëf, mukkalaf la, mukkalaf. Koo xam ne ci góor mi ngi gis li nga xamante ne moom la war a gis, bu dee jigéen mi ngi gis li nga xamante ne mooy ak mbaax, mooy mukkalaf al bulon, mooy koo xamante ne togg nañ ko jëf. Kon julli ki muy war mooy ab jullit, ñaareel bi mooy ko am xel, ñetteel bi mooy koo xam ne dañ koo togg jëf. Bu dee jigéen nag mu set wicc nag ci deret, waaw, ndax ab jullit, jigéen gi mën naa nekk jullit mu am xel, ñu toog ko jëf te julli warugu ko ndax dafa am ngànt, maanaam dafay gis deretu wasinam, jame deret boobu jamono yi mu koy gis julli du ko war, maanaam du julli. Wala mu gis li nga xamante ne mooy deretu mbaax, jamono boobu nga xamante ne mi ngi gis lool tamit julli du ko war. Bu dee li nga xamante ne mooy charte yi nga xamante ne mooy julli gi wér, xam nga léeg-léeg mooy tax mu war la, muy charte yi nga xamante ne mooy shurutul wujub, muy charte yi nga xamante ne mooy tax julli gi war la. Bii mooy shurutu siqa, lii tax julli gi wér. Bu ci njëkk mooy laab. Nit waxtu yi mënul jot rek mu jóg nu ko neexee noonu julli noonu, déedéet, bala ngaa julli da ngay ànd ak laab. Soo amul laab ci ndox nga am laab ci dem tiim, laab moo mënul ñàkk. Ñaareel bi da ngay jublu xibla, nekkul na fu la neex ngay jublu. Ñetteel bi day am yéene, julli day am yéene, ndax innama amalu bi niyyati. Ñeenteel bi da ngay suturaal sa awra, bu dee góor yu tàmbalee ci jumbaxi ba ci bëti oom yi, bu dee jigéen léppam awra la. Juróomeel bi waxtu wi day dugg, xam nga toog heure bii na xaaral ma jóg julli gee, loolu mënul ne ndax gee jotagul. Kon da ngay julli, mais booy julli nga dugg ci waxtu bi. Juróom-benneel bi mooy nga wattandiku mboolem li yàq julli yépp nga wattandiku. Juróom-ñaareel bi mooy nga xam ni ñuy jullee. Waaw, nit ki war naa xam ni ñuy jullee, loolu lu am solo la. Inna allazi daala fi salaati wa jaa biha fi ahsani alxayhaati bi an yusalliya kama allahu amar subhanahu bihi ala wasfi zahr wa akmala alruku'a wassujuda wa akmala alxiyaama waluquda wa lam yakun taarika shay'un qad jala minha wa ba'da aliftiraai su'ila amma laha min alfaraidi wa ma laha min alsunnani inda alulama wa xukmiha hal hiya mafrudatun aw mandubatun aw sunnatun fima qad rawaw falam yakun yacrifu mimma su'ila shay'an wa qaala lilladi qad sa'ala afxalu qiina naasu yacbuduun kama raaytu naasu yafxaluun fa qaala ba'd alulama lan tuqbala salaatuhu wa uzruhu lan yuqbala. Lii nii boo demee ci téere bu ñuy wax Tazawur Sixaar, sëriñ mi nga fay nettali ki nga xam ne tàbbi na ci julli te mu defee ko ci gën ngaa rafeti anam, bu dee rukkoo yi matal na ko, bu dee sujjóot yi matal na ko, bu dee taxawaay yi matal na ko, lenn lu ci ne def na ko ni nga xamante ne noonu lañ ko digalee, bàyyiwul dara, matal na rukkoo, sujjóot, toogaay yépp indi na ko. Waaye waa ji xamul dara ci li muy def, xamu ci dara. Boo ko laajee ndax julli dañ koo farataal wala lu ñu sopp la wala lu ñu sunna la, mu ne man xawma ci dara, man daal sa waay afalu xiina naasu yaabuduun kama raaytu naas yafaaluun, man daal gaa yi bu ñuy julli ma ànd ak ñoom julli, niñ koy defee laa koy defee, waaye xawma ci dara. Sëriñ bi nee na fa qaala baad al ulama lan tuqbala salaatuhu, am na ñenn ci boroom xam-xam yi wax ne julli goo kenn nanguwu ko, wa uzruhu lan yuqbala, ngant la mu joxe tamit kenn nanguwu ko. Kazalika bu jàppoo jàpp comme niñ ko digalee te xamul lan moo ci faata lan moo ci sunna, njàpp moom baaxul. Kazalika bu sangoo janaba te sang gi mu sangu janaba xamu ci dara lu ciy farata lu ciy sunna, sangu boobu baaxut. Fa innahu qadasuhu qad baqiya mislal janaba wa batlat salaatuhu la tuqbala bal huwa fi jami yafalu isman Aasin lillahi wal rasul, noonu la ko waxee. Waa ji tooñ na Yàlla, tooñ yonent bi, la mu def yëpp bàkkaar la. Su fekkee ne sangu na janaba te xamul lan moo ciy faata, xamul la moo ciy sunna, mu ne am na ñu wax ne lii moo ko dal ci loolu. Am ñeneen ñu wax ne waa ji bu jullee donte xamul farata yi, xamul sunna yi, waaye defee na ko comme niñ ko digalee, donte xamul farata ya, xamul sunna ya, julli gi baax na. Bu jàppoo donte xamul farata ya, xamul sunna ya, njàpp ma baax na. Bu sangoo janaba donte xamul farata ya, xamul sunna ya, sangu ba baax na. Waaye Sëñ Tuubaa nee na, wax na la ñaari boroom xam-xam, kii daa wax ne boo defee ak jaamu Yàlla te xamoo lan la ci Yàlla bëgg, jaamu Yàlla boobu suñu borom du ko nangu. Am ñu wax ne boo ko defee niñ ko digalee, donte xamoo farata ya, xamoo sunna ya, Yàlla nangu na ko. Sëñ Tuubaa ne qultu wa qad qarama rabbuna ala kulli mukallafin fi'lan bi gayri ilmi xukmu shari fiihi. Man Sëñ Tuubaa wax naa ne Yàlla araamal na ci ab mukallaf muy def dara te xamul lan la Yàlla àtt ci loolu. Kon sëriñ bi daa bëgg nit lépp lu muy def mu xam ko. Man kaana jahilan bi fardihi wa lam yasal fa abada wa zalam nafsuhu. Képp koo xamante ne réere na ay farataam ba noppi laajul, tooñ na boppam, sànk na boppam. Kon sëriñ bi daa bokk ci julli nit ki lépp lu muy def mu xam ko. Julli am na ay arkaan, ay ponk yoo xam ne benn mënta ñàkk, danga ko war a taxawee ci biir julli gi. Bokk na ci yéene. Gis nga yéene lu am solo la, ndax jëf yépp mi ngi dëppoo ci seen yéene. Ndax mënoo julli tisbaar nga yéene ci timis, loolu mënul ne. Tisbaar tisbaar la, tàkkusaan tàkkusaan la, timis timis la. Kon yéene ponk la ci. Beneen bi taxaw. Bu fekkee ne man ngaa taxaw nga taxaw. Xam nga nit ki yenn saa yi sax gis koo xamante ne day xaw a tawat, mu jékki-jékki rek toog. Te dañoo wax ne bu fekkee da ngaa tawat, da ngay njëkk a xool ba xam yow mën ngaa taxaw. Soo mënul taxaw nga taxaw wéeru, soo mënul taxaw wéeru nga toog, soo mënul toog nga toog wéeru. Yii ñeent toftale ko lu war la: taxaw, taxaw wéeru, toog, toog wéeru. Am juróom-ñaari atte yoo xam ne ci kiy julli te tawat, juróom-ñaari atte yooyu daa war a sàmmonte ak moom. Ñeent yi daa war, danga koy toftale. Mooy da ngay njëkk a taxaw, soo mënul taxaw nga taxaw wéeru, soo mënul taxaw wéeru nga toog, soo mënul toog nga toog wéeru. Ci misaal, ki nga xam ne daa mën a taxaw wéeru, bu toogee julli gi du baax, ndax moom mën naa taxaw wéeru. Ki nga xamante ne daa mën a toog te du wéeru, bu toogee wéeru julli gi du baax. Kon yow da lay wóor na yow mënoo taxaw nga taxaw wéeru, mu wóor na yow mënoo taxaw wéeru nga toog, mu wóor na yow mënoo toog nga toog wéeru. Soo mënul nag taxaw, mënoo taxaw wéeru, mënoo toog, mënoo toog wéeru, ñeent yooyu des na la yeneen ñett. Ñett yi mooy nga tëdd ca wetu ndejoor, baa nga tëdd ca wetu càmmañ, baa nga jaaxaan. Foofu noonu soo fa agsee nag noo ko mënee baax na, foofu amul toftaloo. Bu dee yële ñeent dañ koy toftale, mooy taxaw, taxaw wéeru, toog, toog wéeru. Mais ñett yi moom noo ko mënee rek. Tey jii ku mënul yële ñeent, koo xam ne mënul taxaw, mënul taxaw wéeru, mënul toog, mënul toog wéeru, day xool. Bu dee daa mën a tëddee ndejoor, na tëdd ndejoor julli. Su mënee tëddee càmmoñ, tëdd càmmoñ julli. Su mënee jaaxaan, mu jaaxaan julli. Lu mu ci mën baax na. Kon loolu ponk la, mooy taxaw bi. Soo ko mënul nga taxaw wéeru, soo ko mënul nga toog, soo ko mënul nga toog wéeru, soo ko mënul tëddal ndejoor baa càmmoñ baa nga jaaxaan. Ginnaaw loolu jàng faatiha, loolu daa bokk ci ponk yi, mënul ñàkk. Foo jaar, donte sax dana la koy bindal ci feuille nga di ko xool jamono booy julli, faatiha lu obligatoire la, da nga ko war a def. Rukkoo ak ni ñuy rukkoowee, yëkkatiku ci rukkoo bi kazalika, sujjóot bi kazalika, yëkkatiku ci sujjóot bi kazalika, toog bi ngay toog, taaya, sëlmal, dal gi, Yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ne lu war la nit ki góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax di ci bàyyi xel, ndax loolu mënul ñàkk. Waxtu wi nga xamante ne moom lañ koy defee, inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. Loolu mënul ñàkk. Maanaam julli dafa am waxtu woo xam ne waxtu woowu ala kulli xaalin lañ koy def. Nekkul ne nit ki moom day toog saa yu ko neexee rek mu julli. Déedéet, julli dafa am waxtu. Kon waxtu woowu nit ki dafa war a sàmmonte ak moom. Saa yu waxtu wu jotee mbooleem lu mu jàppoon yépp mu bàyyi ko di julli nag, te boo koy def nga di ko defee ca mbooloo ma. Loolu lu am solo la. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, salaatul jamaa, jullik mbooloo moo gën julli kenn ci 20 daraja ak juróom-ñaar. 20 daraja ak juróom-ñaar. Nga dem julli ci mbooloo ma moo gën ngay julli kenn ci 20 daraja ak juróom-ñaar. Ko tax Sëñ Tuubaa di ko soññee, wa awqiu salaata fil jamaa niltum salaamata ma al karama. Dee leen joxe julli ca mbooloo ma, boo leen ko defee di ngeen am mucc, di ngeen am li nga xamante ne mooy teddaange. Moo tax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne saxal na 40 fan mu saxal ko di ko jullee ci mbooloo ma, te kàbbar gu njëkk gi rawu ko, suñu boroom dina ko defal ñaar yii: baraatun min an naari wa baraatun min an nifaaq. Yàlla dina ko musal ci sawara, waaye Yàlla dina ko musal ci li nga xamante ne mooy nafiq. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku saxal di julli ci mbooloo, Yàlla dina ko defal juróom yi. Bi ci njëkk, sunu boroom dina yëkkati ci moom dund goo xam ne dund gu xat la. Bëriwaana koo xam ne am na ay problème, am na ay jafe-jafe, la ko waral mooy sàggan gi mu sàggan ci julli. Kon nit da war a fonk julli, rawatina di ko defee ci mbooloo ma. Ñaareel ba, suñu boroom dana ko yëkkati li nga xamante ne mooy mbugalum bàmmeel. Ñetteel bi, suñu boroom dana ko jox téereem ca loxo ndeyjooram. Dafa amma man utiya kitaabuhu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Borom bi nee na ëllëg képp koo xam ne jox nañ ko sa téere mu nga téye ko ci loxo ndajoor, kuy bëgg ngay doon, te sa xisaab day yomb lool. Bu jéggi siraat day mel ni melax buy xotti, te dina tàbbi fi nga xamante ne mooy àjjana. Mooy képp koo xam ne mi ngi sàmmonteeg julli ci mbooloo. Waaye képp ku doye di julli mbooloo, suñu boroom dina ko defal, dana def ci moom 12 mbir. Te 12 mbir yooyu, ñetti Yàlla da koy wan ci àddina, yeneen ñetti Yàlla wan ko ko jamono buy faatu, yeneen ñetti Yàlla wan ko ko ci biir bàmmeel, yeneen ñetti Yàlla wan ko ko ëllëg yawmal qiyaam. Kon ñetti yi nga xamante ne mooy ci biir àddina, Yàlla day yëkkati li nga xamante ne mooy barke ci moom. Waaye dootul amati barke. Lépp lu mu liggéey, lu mu bari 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 bari, li nga xamante ne mooy barke, Yàlla da koy rocc ci moom. Ñaareel bi, Yàlla day rocci ci xar kanamam li nga xamante ne mooy jeexatalug jaamu Yàlla. Su boroom da koy rocc ci li nga xamante ne mooy xar kanamam. Ñetteel bi mooy nit ñi dañ koy bañ. Mooy képp ku doydul julli juróom, ñett yi ci àddina mooy feeñ ci yow. Ñett yi nga xamante ne jamono booy faatu la, bu ñuy jël sa ruu, da ngay xiif, da ngay mar. Donte dañ laa joxoon géej yépp nga naan ko, li fi nekk ci ay xéewal yépp ñu jox la ko, du tee da ngay xiif, da ngay mar. Te malaaka bi buy rocc sa ruu da koy taral lool. Te wal hiyaazu billah, mën ngaa génnee ak li nga xamante ne mooy àddina, nga génnee ci, te booy génn àddina doo génnaale ak imaanu billah. Yàlla ci Yàlla musal. Ñett yi nga xamante ne biir bàmmeel la, laajug malaaka yi day tar ci lool, day tar lool ci yow. Da ngay am lëndëm ak bàmmeel, waaye tamit da ngay am li nga xamante ne mooy xataayu bàmmeel. Ñett yi nga xamante ne ëllëg yowmal qiyaam la, sa xisaab suñ boroom da koy taral lool, suñ boroom daf lay mere lool, te Yàlla mën na laa mbugal ëllëg bu fekkee yow da ngaa doydul julli, wal iyaazu billah. Moo tax ki bàyyi julli la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam rek, Ki fonk julli day am leer, day am lay, day am mucc. Ki bàyyi julli du am leer, du am lay, du am mucc, te ëllëg moo ko Haaroona ak Haamaan ak Firawna ñooy bokk fu ñuy ne. Ki bàyyi julli mal'uun fi tawreet wal injil wal zabuur wal furqaan. Ki bàyyi julli rëbb nañ ko, ndax jamono yu njëkkee julli amoon na, yonent yi njëkkee dan daan julli. Kon seen téere yi tamit def nañ fa ku bàyyi julli. Kon boo demee ci tawreet, injil, zabuur ba ci alxuraan, ki bàyyi julli ku ñuy rëbb lay doon. Wa taariku salaat yamshi ala al ardi wal ardu talxanahu. Yonent bi nee na ki bàyyi julli buy dox ci kaw suuf, suuf si da koy rëbb. Boo demee ci Majmuu Nurayni, Sëñ Tuubaa moo ko bind ba muy leeral alaamatul munafiqin, dafa ne ñeenti la. Bi ci njëkk mooy bañ gi ngay bañ ñoñu xam-xam. Ñaareel bi mooy bañ gi ngay bañ di toog ak boroom xam-xam. Ñetteel bi mooy bàyyi julli ca jàkka ja. Ñeenteel gi mooy di jaasoog ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi. Ba léegi yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ki bàyyi julli bu jëlee loxoom def ko ci aw ñam, nee na day génn ci ay baaraamam ay tooke. Tooke boobee mooy wër li nga xamante ne mooy ndab li. Képp koo xam ne lekk na ci biir ndab li, xolam dafay lakk. Te képp koo xam ne xolam dafay lakk, xol bi dafay wow. Te képp koo xam ne xol bi dafa wow, ëllëg sa kër mooy sawara. Yàlla ñu ci Yàlla musal, ndax sunu Boroom moo wax ne lil qaasiyati qulubuhum, ñi nga xamante ne seen xol yi dafa wow, fa naaru maskanuhu, sawara moo nekk seen dëkkuwaay. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ba léegi yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne daa bàyyi julli, buy jubal loxam ci aw ñam, nee na ñam bi dafay lox di ñaan Yàlla, allahuma anzi minnil baraka, Yàlla roccil ci man li nga xamante ne mooy barke. Yonent bi nee na képp ku muuñ ci xar kanamu koo xam ne daa bàyyi julli, fa ka annama hadama arkaanal kaaba, yaa ngi mel nii ku màbba ponk kaaba yi. Yonent bi nee na képp koo xam ne takk na sax doomu ki bàyyi julli, dagg nga li dox sama diggante ak yow. Kon nit dafay fonk julli. Moo tax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn saxaaba boo xam ne dafa génn àddina, ñu indi ko, doomam ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de sama baay daa génn àddina. Xale bi di jooy, mu ne ko sama baay daa génn àddina. Yonent bi ne ko looy jooy? Mu ne ko sama baay daa génn àddina te awma ko ko toppatoo, awma ko ko sang, awma ko ko sang. Yonent bi digal ki nga xamante ne mooy Abu Bakrin ak Omar nga leen dem leen ngeen xool ko. Saxaaba yooyu ban demee di ko defar ngir waajal ko, ñu gis ne xar kanamam bi day soppeeku mel ni xar kanamu mbaam xuux. Saxaaba yi jaaxle, ñëwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko ah ñun de jaaxle nañu, ndax waa ji kat ban demee di ko defar dañoo gis ne xar kanamam daa mel ni xar kanamu mbaam xuux. Yonent bi ñëw gis ko, ñaan Yàlla xar kanam bi mel na meloon. Toog ba ci yàgg xar kanam bi ñëwaat muy xar kanamu mbaam xuux. Yonent bi jaaxle, woo doom ji ne ko waaw sa baay mii la moo nekkoon jëfam ba xar kanamam di soppeeku rek mel ni xar kanamu mbaam xuux? Xale bi ne ko sama baay kat li nekkoon jëfam mooy daa bàyyi woon julli, daawul julli. Yonent bi ne yéen samay saxaaba xool leen, lii mooy mbiru ku bàyyi julli. Ku bàyyi julli ëllëg xar kanamam day mel ni xar kanamu mbaam xuux. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ci jamonoy Seydina Abu Bakrin am na ku génn àddina, ñu teg ko di ko jullee, ñu gis benn jaan goo xam ne daa nekk ci doq waa ji di ko matt matt yi tar. Saxaaba yi jaaxle, bëgg a rey jaan gi. Jaan gi ne bu leen ma rey, man defuma dara, dan maa sant ngir mu mbugal ko. Ah waaw, jaan buy wax. Waaw, Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kéwal wax na ak moom, mbëtt ma wax na ak moom, dabbun yukallim, tayrun yuazim, yëpp wax na ak moom. Kon jaan buy wax loolu nekkul lu kéemtaane, ndax inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Jaan bi ne bu leen ma def dara, ndax man defuma dara, dañ maa digal ngir mu mbugal ko. Ñu ne waaw, waa ji lu mu def?
Ay bakkaar la def. Bi si njëkk mooy saa yu musaa na dégg nodd du wuyu ji. Ñaareel yi mooy daawul génnee li nga xamante ne mooy azaka. Ñetteel bi daawul dégg waxi boroom xam-xam yi. Kon lii mooy payam tey. Kon julli nañ ko fonk. Mardaatu rabbi, ngërëmul Yàlla da cee ne. Xubbul malaayika, malaaka yi dañoo sopp lool jaamu Yàlla gii muy julli. Sunna si yonent yi njëkk yi la. Yonent yi jiitu yépp amoon nañ li nga xamante ne mooy julli, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leerug maarifa la, mooy cosaanug diine. Ci biir julli nangug ñaan da cee ne, barke da cee ne, Yàlla dina def barke ci yow. Waaye tamit protection la ci ay ngànnaay ci say noon. Seytaane bëgg ko, te ëllëg kii julli, julli googu ëllëg da koy rammu. Leer xol la. Te nit ki bu sàmmonte ak jaamu Yàlla gudd julli, bu duggee ci biir bàmmeel dañ koy defaral lal boo xamante ne lal bu mucc ayib la, mu tëdd ci, du am benn jafe-jafe. Julli day diisal balance. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg ñi daan julli bu ñu dekkee yawmal qiyaam da leen solal ay mbaxane yoo xam ne mbaxane wuus la, ngir ràññe leen ñii kat ñoo nekkoon jaamu Yàlla gi. Kon julli lu jara bàyyi xel la. Nit ki buy jéggi siraat te sàmmunte woon ay julli, day mel ni melax buy xotti. Te julli mooy caabi àjjana, ndax li ci nekk yëpp daa bari. Li anna salaata taxmid wa tasbiq wa taxdiis wa taazim wa qiraa wa duaa wa tamjid. Li yëpp Yàlla da koo dëxëñ ci biir julli. Boo julli di nga sàbbal Yàlla, di nga bàkk Yàlla, di nga ñaan Yàlla, di nga jox cër Yàlla, lépp mi ngi ci biir julli. Kon nañ fonk, rawatina na di ko teelu te di ko def ngir jëmmi Yàlla, ndax inna salaata nuurun, julli leer la, leer goo xam ne leer gu màgg la, leer goo xam ne day jolli ci xolub ki nga xamante ne daa ragal Yàlla. Kon booy julli, roccil sa xol mbooleem li nga xamante ne mooy àddina ak li nekk ci biir àddina, nga foglu ak sa boroom di sàmmonte ak moom. Bul bàyyi nag seytaani mukk di la fawee, ndax daf lay xañ leer gi nga xamante ne moo nekk ci biir julli ak bànneex bi nga xamante ne moom ngay yëg. Loolu soo ko bëggee nag, da ngay jël julli gi nga jébbal ko sa boroom, mooy bàyyi xel suñu boroom di ko teewlu, ndax inna salaata tanha anil fahshaahi wal munkar. Julli day tee def nit lu ñaaw, day tee def nit loo xam ne lu dul noonu la. Kon jullee ngoog nañ ko fonk bu baax te gën koo jàpp, ndax mbooleem jaamu Yàlla yépp suñu boroom da koo jox Seydina Jibril, mu jox ko Seydina Muhammad, mu jox ko xeet wi. Ba ci julli nag Yàlla da ko riñaane mu ñëw ba ci moom, mu yëkkati jaamu Yàlla gu rëy googu jox ko li nga xamante ne mooy yonent bi, mu jox ko mbooleem ñi nga xamante ne ñooy xeet wi yépp. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, di gën koo bàyyi xel. Incha allah bu ko defee ñu yëgle benn ndongo loo xam ne dafa réer, ñu di ko wax Baye Moodu. Dafa réer ci daara ji nga xamante ne moo nekk fële ca Tëngéej, ca Kolobaan Guy Murit. Bu ko defee ñoo ngi koy yëgal mbokk yépp, mi ngi nekk nii ci écran bi. Bu ko defee képp koo xamante ne gis na ko mu woote ci numéro yii. Bi ci njëkk mooy 77 868 06 52. Beneen bi mooy 77 459 70 17. Sëñ Baye Moodu moo nekk nii, ndong la loo xam ne daa réer fële ca Tëngéej, ca Kolobaan Guy Murit, ca daara yi Sëriñ Saalihu Mbàkke, te Chérif Alwaliyu Jeng jiite ko. Ñoo ngi koy yëgal mbokk yépp, képp koo xamante ne gis na ko rek mu woote ci numéro bii 77 868 06 52, 77 459 70 17. Yàlla na ko suñu borom nit, ñoo ngi koy yëgal ñëpp. Incha allahu rabbi di dox daje rek baneen jamono ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.